Ñu ngi leen di dalal bu baax. Bismillah.
Waaw, xam ngeen ni bañ fiy jógee àjjuma ñu ngi def lancement ci li nga xam ne moom la nar a waxtaanee tey jii. Nga xam ne ñeenti bataaxal rot na ci suñuy loxo, mi ngi bëgg a yàgg. Mu doon waa ji nee na dafa gis ni sëriñ si dañoo noppi lool ci jaay sa bopp ci dëkk bi. Lool lool lool, kenn waxatu ci dara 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 ginnaaw buñ ne dëkk bi dëkku islam la daal. Te gis na ni vraiment doxalin bi ñaaw na lool ci dëkk bi, ngeen wax ci.
Xanaa loolu mooy plainte bi, plainte la. Xaw ma foo koy déposé, xanaa ca Abdou Aziz nga koy yóbbu. Sëriñ si ne dañoo noppi ci jaay si bopp gi ci dëkk bi. Ala kulli haal, xañ na ñàkk a dégg la. Bi ñuy teexale ko ajuma bii jàll, yaa ngi ubbi benn porte bu ndaw ci loolu. Maa ngi la ciy wax ni la benn mag bu baax dafa mos a wax ni bi mu toogee xalifa muy sëñ Seex Mbàkke, yal na Yàlla dolli yërmandeem ci moom ak leeram. Dafa nekkoon ku calme, bariwul woon wax. Mooy taawu sëñ Mourou Moustapha bu sëñ Tuubaa. Bi mu toog xalifa ba dem fiy jógee, waxam bariwul. Dañu ñëw siyaare, bu noppee mu ñaan ñu dem, néewul def leen, néewul bàyyi leen. Am ku ko posé question ni ko waaw, lu tax doo wax? Mu ne dafa xajul ci Sénégal parce que duñ la comprendre. Lu tax doo ree? Mu ne nit ñi dañu gaaw a afale, moo tax damay bàyyi ba dem bitim réew, bu ma demee foofu ma wax fa, ma waree ree ma ree fa, bu ñëwee nett li leen ko ñuy yéemu ci. Wax na dëgg, parce que bu ñëpp wax dootu noo xàmmee ki war a wax. Bu fo mi baree, soo waxee lu war a waral ñu ree, dañ koy faf def comédie, defe nii rek ay léeb la. Moo tax bu fa sa personnage eggee, da ngay far lépp ko yow ba fi mu jotee rek nga def ko. Dafa waxoon ni Yàlla mi ñu bind wax na ba sonn dégluwuñu ko, te mooy sama kilifa. Rasulullah alayhi salaatu wasalaam wax na ba sonn dégluwuñu ko, sama kilifa la. Mu ni sëñ Tuubaa def ko, sëñ Mourou Moustapha. Kon man bu ma ñëwee lan laay waxati? Moom loolu la waxoon rek génn ca. Waaye waxin la, am na koo xam ne noppeem wax la, parce que lu mu noppi rek mooy daf ko neexul. Kon yow yaa war a seet ba mu wax ci, kon defal ni ko neex. Kilifa yi de, xam naa benn dëkk bu nekk fii ci penku, boo weesoo, boo génnee Thiès, passé Njaaréem, dëkk bu tudd Touba. Yemuñu ci wax, dañ ci boole jëf. Mooy ko fi def nangam, ma def la nangam. Xam nga, bàyyi leen ko. Am na bu ko gën a garaaw, mooy ku ko def ma yar la. Dëkk boo xam ni lu mu néew néew mooy deuxième capitale fii ci Sénégal, te ci natt la, waaye bu dee ci ay nombre de personnes yi fi dëkk, li dëkk Touba moo ëpp li dëkk Dakar. Dakar kër goo dem kër patron, patron waa fa dëkk ak soxna sa ak kël ba mu yeew ca buntu ba. Boo demee Touba nag, kër sëriñ bu ne lu mu néew néew lu 20 nit da nga fay fanaan ak sëñ ba. Kon fii mën naa ëppi kër, mais fii mën naa ëpp ay nit. Dañoo wax ni benn cigarette may ñu nit mu tox ko ci mbedd ak ci biir kër. Mu wax ni soo ko feeñalee ñu rey la, te soo ko nëbbee da ngay xaru, da nga mel ni kuy naan posen. Jaral na leen yow nga tox benn cigarette, nga am fi 20 mètres carrés yoo def étage ba noppi, ñu génne lëkk bi, nga ñàkk kër gi. Benn cigarette jaral na leen ko ñoom, xañ la sa kër. Boo sabaroo ñu génne la, boo fa jaayee sa bopp ñu génne la. Gis nga li xew léegi muy Jakarta, nga xam ne am na ku ko firee jëkkëri tey, ne du Jakarta, jëkkëri tey la, ndax xam naa xale yu góor yi toog gune jigéen yi, muy xëy xëy am jëkkër ci bis bi, noonu la ko tuddee moom, moo tax mu tuddee ko jëkkëri tey yi. Fii ne doo ko gis Tuubaa muy daw ni muy dawee Cees gii di taxi, dañ ko faa tere, parce que nunguñu sax nga jël Jakarta bi yow góor gi nga togg ci jigéen.
Boo nee sa soxna la, duñ ko gëm. Foog nga andi ay argument yoo tax sax ñoo xam ne kii sa soxna la. Moo tax leen ne bu mu fi amee. Kon yemuñu ci wax, dañ ko tere. Xam naa dëkk bu ñuy wax fii Laayeen Yoof. Jombul sax fi mu ne am na ñu koy def. Waaye ki fi nekkoon sañcoon dëkk ba Seydina Limaamu da ko tere woon ba teg ay daan ni ku ko def nañ la duma. Moom génnewul nit nag, xañ na sañul woon loolu ni ko Tuubaa sañ, waaye dafa wax ne ay duma la joxoon. Xam naa fi dëkk bu ñuy wax Cenaba gii, eggoon nañ ci di dóor dóori yoon ku moy ñu yóbbu la ci pénc ma. Loolu xama bu fekkee dañ ne yàggul, waaye bokkoon na ci seen.
Mi ngi am ba tey.
Voilà, kon mu nga fa woon. Bu ñaar jàppante muy góor ak jigéen te duñu ay soxna, nañ leen yóbbu ca pénc ma, bu ñu sëyegul doon leen ku ne 100 yar, ñëpp seetaan ko. Fii Cenaba gi kay déggoon naa fi loolu. Ak dëkk yu dul jeex, mag ñi defoon nañ ko. Am na ko fi daan wax ku ñu wax Sëñ Abdou Lahad Mbacké, doom Sëñ Tuubaa la, daan na wax ci rajo yi suba ak ngoon, Tuubaa suñu kër bàyyi la, ku mënul li génnal. Bokkut ak nag li ñu bind ci ay livre di ko tere. Wax nañ ba sonn, nit ñi ñoo egg ci oto bu amuti frein, nekk ci kaw descente. Xam nga buy wàcc ci descente te amuti frein, ku ne ci yoon yi booy boo xajal ko, parce que sa kaw la jëm. Nit ñi foofu lañu egg fi mu nekk nii. Ñoom maam seen bakken jiital leen lool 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 ba yëf leen. Gis nga penku, waxtu woo bëggee Yàlla jëmal penku, waaye boo bëggee saytaane jëmal sawu. Moo tax lu la gën a jëm sawu fii ne kilifa amatu fi baat. Muy fii nu nekk di Thiès jëm Ndakaaru jëm feneen, fokkat yépp fi lañ dëkk. Suñ foowee ba noppi nag digisewu dem Touba siyaar yi, mbaan dem Tiwaawan, mbaan dem feneen, dañ leen xàmmee woon ñu dindi ko. Waaye na nga xam ne kilifa yi wax nañ ba sonn, bind nañ bàyyi fi, tere nañu, def ay article, ku dugg ci dëkk bi def nangam ñu def la nangam. Nit ñi ñoo déggatul. Bon, suñ borom nag dafa waxoon ni am na ñoo xam ne ansartahum am lam tunsirhum la yuminuun. Lu tax? Xatama allahu ala xulubihim wa ala absaarihim wa xisaawatun. Yàlla waxoon na loolu parce que walaw ma saabu naar. Yàlla de waxoon na yonent bi ne ko jolog beeg démarche yeeg concert yi ngay def ak am na ñoo xam ne njëriñu cee boole, parce que boo leen waaree ba xotti ko ak boo nee cell ñoo yem ci ñoom, mënoo ci ñoom dara. Sallallahu alayhi wasallam ne ko yow ni sunu borom, mais pourtant yow yaa ma yónni ci ñoom ba pare ni ma jaru ko. Lu tax? Mu ne ko parce que ñooñu xatama la ala xulubihim, seen koñ bi dama ko ngombe, dama ko encastré, seen xol yi dama ko encastré, mënoo fexe ba waar dugg ci. Xatama la ala xulubihim wa ala samihim, seen bët yi image bu fulu, xamu ngeen ko tuddee, buy génne ci télé bi bu nu brouillé, voilà, seen bët yi dama ko brouillé, image bi mënta leer fi ne mën noo gis dëgg. Wala samhim, seen nopp yi ne dañoo tëx léegi, membrane yi moo yàqu. Xisaawatun ba pare nag boo ko encastré ba wutaat beneen mbuus dugal ko ci ñaw ko. Xam nga lu ñu codé jox la appareil te yow mënoo ko décoder, yow yéemu ca ba pare ñu dugal ko ci beneen affaire, emballé ko, sànni ko ci biir lëndëm, def ko ci biir géej, ni la nag seet ko. Xam nga problème. Yàlla nee na am na jaam, am na ci nit ñi ñoo xam ne noonu lañu mel. Xatama ala xulubihim wa ala samihim wa ala absarihim xisaawatun wala ma asabun alim. Dama leen Rasulaay ne Yàlla loo ci jublu? Mu ne ñooñu bi ma leen di sàkk du pour àjjana, da nga wax bi, du pour teral leen, dama soxla ëllëg sawara, te ñooñu laay def matt bi may taale. Am na ñoo xam ne du ñoom dañuy tàbbi sawara, déedéet, ñoom lañuy def matt lakkee ko ñuy dem sawara. Am na jaam ñoo xam ne noonu la leen Yàlla bindee, fokk sawara lañ jëm. Nee na kon foofu lañ mën a yem, kenn mën leen a waar, kenn mën leen a yedd, amuñu sax jotu pour déglu nga waar leen. Xam nga loolu la. Yàlla nee na am na ci ñoo xamante ni sax buñ ko bëggoon sax du man, parce que damay jaral jox leen alal boo tax ñu mën a fo. Man kaana fi dalalatin Fal yamdud lahu rahmanu madda. Nee na comme xas nañu sànku, à chaque fois dama leen di dolli luy tax ñu gën a sànku. Mooy lu nu sentir ci bànneex, boo léegi naa leen ubbil yeneen porte yoo xam ne yooyu mooy gën a xóot pour ñu essayer ko. Moo tax lu ñuy def ci lu bon, taxawalu gi, jaay sa bopp googu ngay wax, bu njëkk daana am, waaye mën nañ ko def secret ci kër. Ñu dem ba yàgg ñu yóbbu ko ca ville ba, mais wutal ko benn kër, tudde ko auberge wala hôtel. Ñu waaye dem nañ ba xeeb ko, léegi dañuy prostitué wu ci mbedd bi. Ñu tuddee leen ay clandestin. Léegi génn nañ ba ci mbedd mi, léegi di taxaw ci carrefour yi. Ni ngay jëlee taxi fay nangam dem marché, noonu ngay demee fay nangam dem fi nga bëgg a dem. Nga xam ne kenn nit day recevoir nangami nit par jour. Loolu lépp suñu borom waxoon nañ ko bu yàgg ci alxuraan ni jamono dina ñëw. Ñooña nag wax mënu ci ñoom dara parce que sawara lañ jëm. Loolu Yàllaa ko bëgg ci ñoom. Moo tax ñi nangoo dégg waar rek ñooy fréquenter milieu yu mel nii. Loolu mooy li fi nekk. Waaye kilifa yi wax nañu nitu sawaraa fi ne. Yàlla na leen Yàlla gindi su yombee. Yàlla na ko Yàlla def. Waaye am na ñoo xam ne sëñ bi jant bi Yàlla bi bëgguñu koo gis. Bu jant fenkee tëju nañu seen néeg, ñu ngay nelaw, bëgguñu cee teg bët, bëgguñu jant bi teg leen bët. Guddi gi lañ fas yéene jëf leen teel ba bët set. Fu une heure de matin jotee ñu sol seen habillement ya, def seen déguisement ya, yu gudd yaag yu gàtt yaag yu xat ya. Kañ la ñuy ñëw? Bu ñu yégee ne jant baa ngi gaaw a génn si, ñu daw duggaat ci biir néeg yi. Ñooñu ay rab lañu, duñ gis mukk bëccëg. Kooku boo bëggee waxtaan ak ñoom, yow mi bëgg a waaree, comme yow nitu bëccëg nga, doo nitu guddi, moom muy nitu guddi du nitu bëccëg, du ngeen gisante. Kooku du la dégg mukk. Foofa lay nekk, day xëy xëy rek àdduna tukki ci moom. Iqtarabati saa wa hum fi xaflatin muhridun. Suñ borom tabaraka wa taala nee na pourtant da ngeen a comprendre rek de, waaye bis pénc suur bi Yàlla atte jaam yi, mi ngi daw di ñëw ci yéen, waxul yéen a ngi daw jëm ci moom. Doo xëy def lu xëy xëy rek mun tëf ci sa kaw, daf lay bett. Lu ngeen yéen a ngi ci sàggante naan nañ xaar tuuti, moom mi ngi ñëw. Da ngay tourner ba gauche rek yem ci, fekk jeexal ko. Yàlla na Yàlla dimbali ñu balaa booba.
Amiin yaa rabbi.
Waaye li ci nekk yépp kenn mënu koo wax. Bu sus nag jaay sa bopp buñ la encadré te borom doole wax def ko. Xam nga wax naa la fii nii la Yàlla dafa waxoon bu njëkk Rasul alayhi salaatu wasalaam ni ko na nga tere lu bon. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bul dem ci tere ku ko def na nga ko def nangam. Ba yonent bi d'accord ak moom. Ñu dox ba jamono yonent bi génn àdduna, am représentant seytaane gemb wàllam ni buur moomu fi nekkal seytaane, demal ci ki doon tere lu bon te ku ko def moom duma la. Nee ko moom bu mu tereeti lu bon na ko bàyyi, te bu sonalee kii def lu bon moom ma duma ko. Xam nga loolu moo fi nekk. Voilà, bu njëkk ko mooy dañ laa war a dóor. Léegi ki mooy boo ko dóoree buur jàpp la, te moo lépp doole. Amul benn parent wala benn sëriñ wala benn imam bu ko sañ. D'ailleurs li waroon a tax fi ne bàyyi mooy bañ, bàyyi mooy am, moo ñu samp pénc. L'islam dafa organiser àdduna bi, wut benn pénc boo xam ne ku def nangam nañ la fa yóbbu def la ko, tànn kenn koo xam ne moo yor baatu diine. Non seulement fi mu nekk nii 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 kooku amatul ku yor baatu diine ci àdduna bi, ñu tuddee ko amirul mominin, amatul buuru jullit koo xam ne dañ koy watee d'accord ci ni kii moo yilif jullit yi.
Xanaa Màkk la am.
Amul. Makka roi fa nekk def la ko neex, mais kuy conditionné kay ka yor diine ja imam bare imam bi sañu loolu. Xañ na nag ñoom ñu nga sax ca la leen lislaam tëraloon, ñu koy doxal ndànk. Waaye boo génnee Màkka feneen foo dem fi mu nekk Sénégal gii li fi li muy réy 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 ay tarixa fi ne, waaye amu ci benn tarixa boo xam ne ka ko yilif sañ na loolu ci taalibe yi, sañ na leen a yónni nag ñu bàyyi la ko. War naa woote ak cantama maag màggal, waaye ku fi def lu bon ma duma la. Boo koy def gaa yi ñu xaaj bàyyi daak tarixa bi, nga wéet ak sa tarixa yow ba noppi. Yow tarixa boobu bu fekkoon da nga am baat ca nga yem. Fi ne tarixatul muridiya, Seex Sidi Muxtaar mi ko yilif sëñ te conditionné ku dul murid. Ana bokki tijaan yi, ana laayeen yi, ana xaadir yi, ana ñi gëmul tarixa? Kon du amirul mominin, njiitu tarixa la mais du njiitu diine. Loolu tam foog nga comprendre ko.
Kon ci tarixaam rek la baatam mën a yem ak sañ-sañam. Boo demee ki jiite Tiwaawoon tey, waxuma la tarixa yi, mais tijaan yëpp yilifu leen. Boo demee xalif général de Tijaan Tiwaawoon, xalif général de Tijaan Thiénaba, xalif général de Tijaan Ñaseen, xalif général de Tijaan Omarien. Fi ne ñaata xalif général moo nekk? Ku nekk la nga la sa kër rek nga yilif, sañoo digal ñeneen ñi si dara. Kon kan mooy yor diine ku saña di bu mu fi amee ku ko def ñu def la ko? Amul. Bu dee imam bi ci jàkka ji nag, moom maa ngi moom a yem. Xam nga lu ko booleeg gaay yi? Allahu akbar, salaamaaleykum, mu ñëm ñibbi. Su génnee buntu jàkka ji, ku mu romb nga sol lu gàtt, suñ cee wax. Joxuñu ko pouvoir bi, gis nga ko, dañ koo délégué xaw ma lan bi ba noppi xañ ko. Waaw, la ca des. Waaw, bu ko defee mu yor baatam rek di wax rek, di jàng Fatiha ma ko noonu dakale xam, waaye buy génn jàkka ji sañul leneen. Sëy bi ñu takk jàkka sax, bu ñu koy tas duñ ko tàggu. Yenn saa yi sax mu tukki ñu takk sëy bi ginnaawam. Ku mu neex nga am fi doom tudde ko lu la neex, sañu ko. Te imam waroon na ni jàkka ji bu fi kenn defee nangam. Bu ko fi waxoon tey ñu ni koy ñoo daje fal la doyatoonu. Jàkka yaa ngi ñuy dem tribunal kat, dem police kat, dem gendarmerie ngir lan na fi imam jóg. Koo xam ne une deux ñu fulli la nag, da ngay xam fi nga yem. Kon diine ji daa xaw a vert blanc, maa la ko wax. Du benn côté la jëm. Waaw, day ñuul ba yàgg bu lëndëm, bu yàggee mu weex, bu yàggee mu def nangam. Yàlla mi ko moom nag, Yàlla nu dimbali. Mais du yomb, du yomb. Booy fàttaliku histoire Seydina Ousmane radiyallahu anhu, moo nekkoon troisième xalif Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Keroog biñ koy rey, moom nga xam ni tëj nañ ko këram, li ñuy wax embargo, 45 49 jours, ci 50e jour bi lañ ko rey. Te boobu moo nekk amirul mominin. Gis nga loolu, mboolem julli newoon ci àdduna bi, moment boobu moo leen yilif. Ñu fab ay tuuma yu doy waar teg ko ci kawam, ba pare tëj ko ci biir këram ba moom 49 fan. Ñëw bi benn porte ci yahut bu mu dendaloon, dugg ci kër gi pour rey si ko tey. Keroog bis bi ñu ko tëralee, bis bi ñu koy rey la ñaanoon Yàlla ni ci man ngeen di mujjee gisee kenn ku jiitu ñëpp topp ko, à part sama ginnaaw duutu am, ndax toroxal ngeen ma, Yàlla na Yàlla toroxal seen àdduna. Boobaak léegi amirul muminin amatul. Maa la ko wax, du fen. Tey day gën a séparé wu. Tarixa yi sax tas na. Tarixa boo dem léegi fi ne xaadiriya kenn xamul ñaata xalifa la am, coow laa ngi fi woon ci ginnaaw. Tijaaniya kenn xamul ñaata xalifa la am, coow laa ngi fi. Murit gii fi nekk, yàgg yàgg di nga dégg leneen. Dañuy dox ba ay sëta fi desi, ñu naan diw ak diw ko mag, est-ce que moo ma mag, est-ce que maa ko mag. Bu ñooñee bu leen Yàlla dimbaliwul ñu normal, loolu la ñuy jàpp, kii maa mag, kii maa mag, kii ba kenn du xam fi ne. Lu yàgg sensé, lu yàgg sensé. Wolof mooy wax ni lu la romb xel wa neex ba mu jógee daa yàggul. Loo gis rek mu jóg xel wi bar ba mu jógee yàggul. Su yàggee rek dina sensé vitesse. Moo tax lu bees lu ne nga ni lii mooy wàcc, mais baal tuuti ci kanam nga xool ko. Loolu mooy li fi nekk. Kon nag amirul mominin mooy ki war a duma ku def lu bon, wax ñëpp ànd ca te amatul. Ay délégué de pouvoir ñoo am. Kooku ñu délégué nag dañ ko naan fii ngay tàmbali, fii ngay yem. Bu dee imam ci jàkka ji la yem, bu dee xalifa bi ci tarixa bi la yem, bu dee borom kër gi ci këram la yem. Waaye sañoo génn frontière bi jàll fenn. Mais kenn ko symbolisé pouvoir yëpp nekkatul léegi. Moo tax fii ne kenn sañu ko. Ba noppi ki nu ëmb nag nga xam ne mooy sunu xaw ma buur lañ ko tudde, xaw ma suñu président, waaye daal moo yor réew mi di doxal. Léegi la wax, te léegi bi dafa demee côté ñi fo la gën a jox doole ka ñu ne ci dëkk. Bu dee sama classe gii, citoyen simple lañu ñun, noonu la ñu tuddee, te doolee fi nekk. Xam naa ne ñuy jàpp ci Yàlla te téye ci bopp, ndax moo gën a yomb, waaye amuñu fuñ ko kaase. Ok, kon nag soxna Aysa, nit ñi wax nañu fi ñu mën a yem, waaye amuñu doolee faj ko. Yonent bi nag waxoon na ñetti baat, wax naa la ko keroog: man raa minkum munkaran fal yuxayyirhu bi yadihi, soo ko mënul fa bi lisaanihi, soo ko mënul fa bi xalbihi. Nee na ku gis lu jagul ci pénc mi, na nga jóg dindi ko ak sa loxo, mooy doole bu mu fi amee te faj ko. Mais foo ko saña yow boo génnee sa miiru kër, sa buntu kër bi nga jàkkaarloo, sañ nga leen ni bàyyi leen nangam, dañ lay déranger toujours ci tëgg ak naan ak mandeek fo. Boo fay dem di nga xam ni bu ñu yóbboo police yow doo del si.
Amul benn problème. Ok, kon fa ci sa loxo mënatul ne. Mu ne fa bi lisaanihi, tuddal kenn seet ne ko soxna si demal solo ji te juróo ko. Dana la ca tegal loo xam ne nii doo ko déggati. Foo koy jooyee boo nee lañ naa yaa ko tooñ, parce que lii yi concerné wu la, boppam la ko def. Kon fa bi xal bi fi des mooy naqarlu ci sa xol te ñaan Yàlla kee comme bu ci nekkee dem sawara Yàlla na dañ soo ko mën nga ne Yàlla na ma ci Yàlla musal man ba bu ma ko def. Waaye rek li penc moom mënatu la nekk. Lii daal la Rasul ay tëje woon. Soo mënta faj waxal, soo mënta wax ñaanal. Léegi nag ñaana fi sës. Benn moment ngi ñëw nag bu ñaanee sax du nangu. Dégg nga wax bi, bu ñaanee sax du nangu. Waaw, ndax penc mu ñëppee fo bu Yàlla maasale bagage yi day ñëw rek defar terrain bi boole ñëpp. Kon nag question boobu daal na nga xam ni du lu neex a réglé, ndax amirul mominin amatul, xalifa am, imam, borom kër. Ku nekk dafa pouvoir bu ñu la délégué te yem ca képp, te pouvoir bi sax am te bu ko sa loxo laal la, sa doomi bopp sax sañutoo ko yar. Voilà.